Bul fàttee abonné lu jiitu nga seetaan vidéo bi te bës cloche notification bi, loolu mooy waral vidéo buñ jugal nga mën cee jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki kuréelu Mafatihul Bichri national et international ci réew mi ak ci bitim réew, ñuy déglu ci rajo bi ak ñuy seetaan ci télévision bi, ñoo ngi dellu siwaat ci ndimbalul Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di nuyu mboole membre yi yëpp rek, ci góor ak jigéen. Waaye di fàttali nag omo yi nga xamante ni moom la ñu soxla fële ci daal di soxna Jaaratullahi Mariama Bousso, nga xamante ni ca koor ga ba léegi ñi ngi ci liggéey boobu. Nu war a jébbale liggéey boobu nag ginnaaw bu nu jullee tabaski ba noppi ci ndigalul jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Faye, ginnaaw bu ci àddoo ñu xam bis ba. Waaye ñuy fàttali omo yi ak li nga xamante ni mooy madaar yi, kotol yi ak saabu yi ak li nga xamante ni mooy nana, lépp loo xam ne daal day jigéen daf koy soxla ci wàllu set setal. Loolu nga xamante ni moom la diine di wax an nasaafatu minal iman, nga xam ne ak cet moom dafa bokk ci gëm Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Loolu ñu ngi koy fàttali suñu bokki jul yëpp ak suñu bokki taalibi yi, di wax ne fi mu toll nii li des rek suñu diggante ak xam ngeen ne bisu tabaski ba soreetut. Yàlla na nu Yàlla may nu fekk ko ak jàmm ci barkeb sëriñ bi Cheikh Ahmad Bamba xaadima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag ñu ngi fàttali suñu bopp, di fàttali mboolem suñu membre yi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew, ne loolu date bi yàggatul. Ginnaaw bu ñu jullee tabaski ba noppi rek, xam naa ne incha allahu rabbi taala daañu invité jëwriñ ju mag gi maam Cheikh Ibrahima Faye Sawru, moom mi nekk ci bopp pàggu teefuk Serigne Touba gu mag gi, mu wax nu ban bis lan fas yéenee dem nag fële ci Touba Porokhane, muy dëkk bi nga xam ne ku baax ku yiw ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba ki ñuy dimbali teeg ëllëg wax ne wallahu yansuru nii wal xalxa tatbauni fil barri wal bahri sa nafain bila dararin. Nee na boo fa ñëwee da nga ma fa fekk, waaye wala boo ma fa fekkul boo ne faa jàng ma fekk la fa. Kon nag foofu lan fas yéenee dem nag jébbali ji liggéey bu mag boobu nga xam ne ñu ngi ko amee ci ndigalul ku baax ku yiw ki Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalif.